Raj rajloo ci buntu xidma, ndax xaqiqatul xidma huwa al ubudiyatu. Nit ki mënta sol mbubbum xaadim lu may dafa nekk dëgg-dëgg jaam bu gis Yàlla ci moroomu jaamam. Moo tax yonent yi ku ci Yàlla tagg danaan innahu min ibadina salihin. Xataa yonent bi aleyhi salaam bi ko suñu borom jox ay mbiram dañu subhaanallazi asra bi abdihi. Jamono boobu waxul bi xalilihi, waxul bi xabibihi, waxul bi nabiyihi, waxul bi rasulihi. Bi mu koy jox mbóotam dañu fa awxaa ilaa abdihi. Kon Yàlla képp ku muy jox mbóot lu muy rëy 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 mënoo ko am lu may da ngaa toog ci buntu al ubudiyatu. Kon moom liggéeyal Cheikh Ibrahima Samba Nar bi nga xamante ne tey moom la duppewoo, defu ko lenn lu may liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi Cheikhul Khadim Cheikh Ibra Fall. Liggéey boobee nag yell na buñ ci àggee ba mel nii mu mel, képp koo xamante ni dugal nga sa loxo wala nga jël sa mat dugal ci taal ba, ah mu taxaw ni la nag wax dëgg Yàlla jërëjëf. Donte ñun ñoo bokk benn maam ju ñuy liggéeyal, donte ñun ñoo bokk benn sëriñ bu ñuy liggéeyal, donte ñun ñoo bokk benn baay boo xamante ni moom lañ yaakaar, yell na buñ agsee fii képp koo xamante ni taxaw nga ci ginnaawam mun la jërëjëf. Jërëjëf joogee nag mi ngi koy tàmbalee ci ñi nga xamante ne tey ñoom la bokkal benn baay di Cheikh Ibrahima Samba Nar, di rakkam yu tedd yi, tàmbale ci sëñ Góora, suñu bàjjen soxna Daba, soxna Xujja, soxna Xadi Siise, soxna Mbaas. Ba bu ma limee damay jum, ñoom soxna Njaay bu dimbal leen ma rek, bu may lim rek damay jum, dimbal leen ma rek. Ginnaaw doomam yi mi ngi sant taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, tàmbalee ci waa kër Baye Gora Ndiaye yi. Baye Gora Ndiaye mujjeewul pousse bi mu réer, te bu ma nee Baye Gora Ndiaye dëgg dëgg nag mooy Baye Galas Ndiaye mii, ndax la Baye Gora Ndiaye nekk woon ci kalamu Cheikh Ibrahima Samba Nar, wallaahi nu ko raw noonu la Baye Galas Ndiaye mii nekkee ak njabootam ñoom tànn koy Juuf ci kalamu sëñ Mortala Cuun Samba Nar gii. Te Yàlla nag am na ci loo xamante ni du fàddu, ndax yonent bi alayhi salaam bi mu wootee ba jàll, Yàlla da koo indil aperçu ni ko yonent yi la jiitu woon, lii lañ liggéey ci tool bi, fii lañ ci toll. Kon nag boo ñëwee feuille de route bi ne la jariñ ngir boo ñëwee pour sa chemin nga xam fi ngay jaar. Kon la Cheikh Ibrahima Samba Nar àndoon ak Baye Gora Ndiaye, Baye Gora Ndiaye bu dellusiwaatoon bu ñëwee dina ni Baye Galas jërëjëf, dina ni waa këram bi jërëjëf ngir taxawaay boo xamante ni am na ko ci njaboot gi. Sëriñ bi mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Gannaaw sëriñ Galas mii mi ngi sant ki nga xamante ne tey sëdi moom moo ci mag, di sunu mag sëriñ Modou Ka, di président des daayira des aéroports du Sénégal. Nee naa ko sànq, meññeent gi nga nàmpe ci kër Cheikh Ibrahima Samba Nar wane nga ko ci aéroport ga ngay liggéeyee ba tax ñu jiital la dénk la mbirum Sëñ Tuubaa foofee. Ndax ku xam daayira aéroport ni mu toll ci dayoo, buñ xëyee ba jël ko dénk la ko, am na luñ gis yow ba tax tey ñu mën laa dénk loolee. Sëriñ bi mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Di sant Sëriñ Galas Cuun mi nga xamante ni moo féete Dakar ak mboolem waa këram mi nga xamante ni aju na si ñoom, ñoom alaaji bawuñ kenn. Di sant it waa Dakar ña féete waa Kër Massar, waa kër Baye Jibi Cuun yi, soxna Diop ak ñoom soxna Afsa, ñoom soxna Cuun, ñoom ñëpp sëriñ bawul kenn. Addiya jin fi indi gis na ko, taxawaay bi am ci mbooloo mi gis na ko. Sëriñ bi leen sant di leen gërëm. Di sant suñu mbokk yi nga xamante ni tey ñoo nekk extérieur, di ay doomi sëriñ bi, di ay taalibey sëriñ bi. Buñ ci limee sëriñ Alsaan Cuun mu doy, buñ ci limee soxna Fatma Cuun mu doy. Di wàcc dem ba Touba di fa sant mbokk njaboot gi nga xam te ñoo fa nekk, ñoom ñëpp ñu ngi nii, suñuy rakk lan, suñuy mag lan. Te yéen xam ngeen di li ngeen di jëf Cheikh Ibrahima Samba Nar moo tax. Kon bu leen tuddee ci micro rek ñàkk leen tudd, ki ngeen di jëfal gis na ko. Te Cheikh Ibrahima Samba Nar xaw ma kan moo umpale ab baatinam, waaye du yéen, du njabootam. Sama bàjjin bii moo wax sànq ak soxna Mbaas ni ma toog nañ Cheikh Ibrahima Samba Nar wax ak sama bàjjen Xadi ni ko giñ naa ci Yàlla ne boo faatu woon ba am 100 at, sama doom bu rangooñam xonkee mu ñëw faj ko delluwaat fa ma nekkoon. Te loolu ñun am nañ ci preuve. Soxna Cuun mi nga xam te ne moom la tudd léegi, bi ñu dem Kër Massar di ko seeti borom këram, nee naa la daa feebaroon. Bi mu feebaree, bi ñu ñëwee ci kër gi, mu yëgal sëriñ bi ni ko xalifa Cheikh Ibrahima Samba Nar moo lay seet si. Kooku dañuy bërët ni ko giñ naa ci Yàlla ni Cheikh Ibrahima Samba Nar ci boppam moo ñëw nuyu ma ni ma di nga jóg. Kon ñun naataabale wu ni Cheikh Ibrahima Samba Nar mi ngi suñu biir, mi ngi dund ak ñun, mi ngi jëflante ak ñun. Kon képp koo xamante ni jëf nga ci bis bi wala nga def ci lenn loo xamante ni da nga koo def ngir sàkk koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala nga sàkk koo liggéeyal Cheikh Ibra, sëriñ bi seede na ko, te itam sama borom gis na ko, yonent bi gis na ko, Sëriñ Tuubaa it gis na ko. Ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ni sot na ki sama borom defal ci kaw sa njot. Mi ngi sant it sunu mag ji nga xamante ni ci ginnaawam lañ nekk, sëñ Baye Cuun mi laay tàmbalee, muy Baye Cuun menn mii nekk si kër gi, mu dem ci Baye Cuun sëñ Alsaan Cuun, ndax ñoom dañ ma dénk kàddu gi rek, waaye kër gi lépp loo xamante ni jàll na fi ci organisation ak ci defar ci ñoom laa ko nampe. Bàyyi fi mu toll nii gis ngeen ko organisation bi doo ko romb ba xam ne kii surtout Cheikh Ibrahima Samba Nar la ngir digis maam ak sonn gum sonn ci bis bi. Kon man li may nekk fii di joxe kàddu wala di taxaw taxawaay boobee laa am seen diggante ñoom ñii. Kon sëriñ bi it mi ngi sant waa kër sëñ Mor Thiam Gëlëm yi, ndax Baye Mor Thiam Gëlëm li waral sëriñ bi duppee ko cër bii Xam ngeen ne Cheikh Gu Sam Naar fi mu toll ci diine, fi mu toll ci islam, fi mu toll ci kër Cheikhul Khadim, kóllëre yi nga xamante ne amoon na ko ca mag ña, bu demee ba première édition bi mun man nañ ko tuddee Baye Mor Thiam Gëlem, am na lu tax. Loolu lu ko waral mooy taawu Baye Mor Thiam Gëlem di soxna Madda Thiam, di koo xamante ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor, dundam gi yëpp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ko joyele. Baye soxna Madda moomee moo toog dem ba xam ni kóllëre rek Cheikh Gu Samba Naar ak Baye Mor Thiam Gëlem yàgg na, mu ni waaw, est-ce que njabootu Cheikh Gu Samba Naar ñi ngi dund? Mu yónni benn sëtam bu tudd Madda Thiam ni moom kooku di wër ba dem kër Seex, mu dajeek benn doomu Falla Cuun, kooku ni ko kër Cheikh Sam Naar fii la, mu ñëw ci kër gi fekk ñu fi. Ñu ne suñu bàjjen moo ñu woo, nee na daal ñu wër ko njabootu Cheikh Sam Naar fu nekk. Bi ma sëriñ bi yabalee, ndaxte jamono moo dem ni daa tawat wérut, ma dem fekk ji ko. Bi ma demee mu leeral ma kóllëre gi nga xam te ne dox na ci diggante Baye Mor Thiam Gëlem ak Baye Gu Samba Naar, ñu tàmbalee di ko doxal. Seede ngeen yéen ñii ñëpp ni lépp lu xew ci kër gi kenn du ko ci mën, te dara deful taxul mu koy def lu may duggale kóllëre gi nga xam ne doxoon diggante Baye Gu Samba Naar ak Baye Mor Thiam Gëlem. Mu indi fi àddiya ju bëri, indi fi njabootam gi ñii, sëñ Xaadim mi ngi nii di doomam, sëñ Mor mii ngeen gis nii moom Baye Mor Thiam Gëlem lañ ko tuddee, mooy ki sol daraaju yanj ji, macha Allah. Kee toog nii naa la mooy sëñ Xaadim, ndeysaan mi ngi nii daan di tuur kéemaan la. Ànd na fi soxna ku sant Maar di moom it moo juumul di rakk ci soxna Madda. Ànd nañ fi beneen turandoo Baye Mor Thiam Gëlem boo xamante tamit ànd na ak ñoom. Soxna Mbaas spécialement neewoon na man naa ko santal soxna Madda, ngir soxna Madda it wodd na ko si ñetti koddaay, jox ko xaalis bëri ngir nekk gi mu nekk doomu Cheikh Gu Sam Naar. Soxna Mbaas Cuun mi ngi nee, xam naa ne kàddu gi Mbaas ya bàjjen, waaw, dimbaluñu rek, naa la ko jotal lépp incha Allahu. Waaw, mi ngi nii taxaw moom mii, lii mu sol nii soxna Madda Thiam kóllëre gum kóllërenteeg Baye Ibra Cuun Samba Naar, mu koy xoole Baye Ibra Cuun Samba Naar. Mbaas it am solo ci kalamam lool, di ko taxaw ci bëri ci yu ma xam ci mbiri baatin. Moom mii jàppale googu mu koy jàppale ci bis bu jotee, moom it mu yëkkati àddiyee jooju ak taxawaay boobu sagale ko soxna Mbaas Cuun. Xam naa ni kàddu gi moo kii, waaye loolu mi ngi noonu, ma jotal la ko noonu rek. Waa koy Cuun, kon moom waaw mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon bis bi bisub sëñ Mor Thiam Gëléem la. Baye Mor Thiam moo ko moom, cër bi yéen ko moom. Liñ fi wax lépp yéen lañ koy waxal, liñ fi def lépp yéen lañ koy defal, ndax kóllëre gi nee naa li nga soxna Madda Thiam doxalee, looloo tax nag sëñ Mor Talla Cuun Samba Naar mii ni man li ma fi teg mooy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Cheikhul Khadim ak Cheikh bi Gun Samba Naar, te loolu mënuma koo def lu may ci ay jikko, te soxna Madda Thiam mii wan ni ngi jikko ju rafet, kon nan ko delloo cër bi. Lii wax tax ñu jël cër bi delloo ko sëñ Mor Thiam Gëléem, waaye su fekkoon ni daanaka leneen moo ko tax a jóg, tudd na ko keneen, ndaxte moom jéggaaniwul lenn fenn, amul benn autorité boo xamante ni nee nga mos ngaa recevoir benn bis sëñ Mor Talla mi ci bureau. Kon nag njaboot gi nga xamante ni tey mbir bi bis bi toll na ne ay millions ñoo ko taxaw, jéggaaniwul leen, kon yàlla nañu sant leen baax di leen gërëm. Di sant bu baax sëñ Xaadim Fall mi nga xamante ne tey moo nekk suñu ndeyjoor, di goro ci kër gi, waaye di sunub sëriñ, di sunub sang, ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko gërëm. Di sant it ki nga xamante ne tey moom moo bàyyi kàddu gi léegi, di sëñ Pape Kandji Njëgeen. Arab dani takallam tooraf, waxal rek ñu xam ni ko doon. Moom mii nag boo waxee ba yëkkati xol yi, xol yi àgg ba yàgg ci poos yi, kon nag la mu wax dëgg la, ndax am na yenn xol yoo xamante ni lu nux nuxi seen biir rek loolu dëgg la. Kon li nga gëm ki Sëñ Tuubaa bëgg ko di ko dund, kàddu gi moo koy dëggal, ndax nit ki dañoo wax ni al lisaanu tarjumaanu xaalihi, nit làmmañ mooy traduire li ci xolam. Am na loo xamante ni tey bu fekkee dëggagul sa xol, boo waxee sa làmmañ dafa oyof, nit ñi bu ñu ko déggee dañuy xam ne lii de waxi xuraafaat rek, day wax ngir jotaay bu guddi rek, waaye li mu wax dëgg dund ko. Yow nag li ngay wax ñëpp xam ne ni dëggal nga ko ci biir, dëggal nga ko ci biir, waaye doo bëgg Sëñ Tuubaa gëm ko ak di boole tarixa yi di ci am defet, loolu moom du am bay laa yombi diin. Sëriñ bi it mi ngi sant bu baax Mayoro Fay. Mayoro Fay mii moom it ci kër gi la bokk, ndax ku ne xam na ni baayam Baay Mbay Fay taaliba Sëñ Gun Samba Naar la woon. Mayoro it nekk koo xamante ni ku dundal diggante boobu la, ànd ko ak rakkam yi soxna Aminta, moom daanaka chaque semaine ñu déggante. Soxna Aminta mi nga xamante ni tey moom la Baye Mbay Fay nekkaloon bi muy bëgg a génn àdduna, loolu dafi xaj ci ay mbiru yéeme yoo xamante ni Cheikh Sam Naar feeñu na xilaafam gi ni ko demal ci Baye Mbay Fay nga defal ma ko nangam ak nangam, wan ko ay mbiru kéemaane ba Baye Mbay Fay li muy génn àdduna, ñoom njabootam gi ñoom seede nan loolu. Noonu moom Cheikh Sam Naar daa ma ne, waaye moom boo laalee laalee rek mu xamal la maa ngi nii. Képp ba ci Baye Njóoba Gay mii mujjee làqu, sëriñ bi moo génn sama maam ni ko Baye Njóoba mi ngi ñëw, sama taalibe nag ma ko téel, bu faatoo nag ma ko yët ci Touba. Yéen dool ma bàyyi ma fen, une semaine lañ ci bàyyi, lañ ci teg, Baye Njóoba wàcc fii ak ab ëmb di cangar cangar. Bi ñëwee ne ana kër sëñ Ibra Cuun Samba Naar, ñu ngi ko kër gaa ngi nii. Sama ñoom bàggin ñii ñoo ko doon toppatoo bu feebaree ak bu kii yëpp ba keroog muy làq ñu koy denc. Kon noonu la Baye Ibra Cuun Samba Naar mane ak waayam, noonu la mane ak képp koo xam te ne yaakaar nga ko, ndaxte it li sëñ Pape Cheikh Kandji wax loolu valeur la. Dañ ni sëriñ buñ koy topp ñett a tax ruugi rot tëraay bàmmeel taxawaay bis penc. Moom nag bu demee ba Cheikh Rafal seedeel ko ni ko yaay yilimaani barsàq, Kon am na cër boo xamante ne am na ko ci kër Cheikh Ibra Fall, waaye am na cër boo xamante ne am na ko ci Thiès gii. Te loolu moo gën a sérieux ci lu sérieux ci àdduna. Bi mu bëgg a génne àdduna la woo sama baay, woo sama baay Alsaan, ni leen damaa seet ne pour pif sama piflit di bu may buy génn uuri ay nii ñi ngi njëkkante sama pepp tiflit. Loolu nag mandarga ci ma wax dajeek Yàlla. Mu dénk leen ab dénkaane, ni leen nag dénkaane yi boo leen ci jàppee ëllëg dinaa leen ramu ramu seenu njaboot, waaye nag boo leen fekkee ba ci sama kalamu borom ba ngeen gis garaat di ma takkal ba waa ngeen xam ni ngeen di ngeen fi dégg du ma seen morom. Daal di jox sama baay Alsaan mbóot mi nga xamante ne nit bu faatoo moom lañ ko defal, ni leen lii ko leen ko defal du bokk ci ñu taxaw bis penc. Kon moom cër boobu demul yóbbaale ko, waaye dafa dem bàyyi ko fi. Kon it lii Pape Cheikh Kandji seede, loolu nekk na loo xamante ni teraangal waa Thiès la, teraanga diine islam la fii ci Thiès, teraanga yoonu murid la fii ci Thiès. Ndax ni ko Cheikh Fall defee yilimaane Barsaq, noonu la ko defee ne yilimaane Thiès. Thiès gii ak li muy yaatu yaatu, Madina Fall moo fa daan jiite, moo daan jiite sëñ Mbacke Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Serigne Assane Fall, ñoom ñëpp moom Cheikh Guy Sam Naar moo daan jiite ba ni mu làqoo day ak boromam. Kon bu ma juumut, xëy na lii la sëriñ bi bëggoon a jotal ci ay kàddu. Sëñ Cheikh Fatma, écran yi moo nekk sama kalam ba gisuma ko. Sëñ Cheikh Fatma mi mooy sëriñ di yaakaar di lépp ci Baye Ibrahima Touré. Te sëñ Cheikh, Baye Ibrahima def nga ci moom loo xamante ni sëriñ fu mu toll mi ngi lay sant di la gërëm ci loolu. Yar nga ko ci yarug Baye Fall ba ñun ñii Baye Fall kër gi lañ koy wax, Baye Fall Touré lañ wax ñun. Te nag Cheikh Fall Sëñ Tuubaa daan xam sama kër gi de lu fa waaye mën a am lulu ak taalibe amoo fi dara, lu fa waaye ñàkk boo fa ñàkkul taalibe ñàkk ko fi dara. Baye yow réussir nga ci moom. Sëñ Cheikh, li ñuy doyee ab sëriñ ci ab taalibe def nga ko ci moom. Mi ngi liggéey di joxe addiya, mi ngi jaamu Yàlla it. Kon ñu ngi lay sant sëriñ bi di bu baax, di la gërëm, di sant bu baax Serif Aydara mi nga xam te ni moom laa waroon njëkk a tàmbalee, di sëtu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jóge ba Dakar ñëw ngir teew te ci jotaay bi. Serif, ñi ngi lay sant di la gërëm. Cër bi nga xamante ni moom la Cheikhul Khadim daan jox surafaaw yi ko daan ziyaara, ñi ngi lay jox cër bu ni toll. Ñi ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni Yonent bi saa salaam dina ko séddee ab sëtam, Yàlla na Yàlla dimbale ci ba doo ci naw kenn, barke Yonent bi saa salaam. Sëriñ bi it mi ngi sant sëñ Gànna waa Ngaay yi, ndax waa Ngaay yi ni ma ko waxee sànq ci biir, ñoom Yàlla ak Yonent bi ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoo leen boole ak Cheikh Ibra Kun Samanaar. Ndax sëriñ bii bay laa yomi din du propagande benn taalibe ni ko kaay topp ma, du génn ci ay rajo naan nii laa toll wala nii laa mel. Cheikh Ibra Kun Samanaar mi nga xam te ne moom lay xam ne moo ko feeñu ni ko samay mbir jot na ci ñu war koo xam. Ndax moom moo ne ma Cheikh Ibra Kun Samanaar am na benn bis ñu toog ci ëtt bi, am kenn si jàngkat yi kuy jàng bàjjen nu mu tuddati Ablaye Ñang. Ñu toog bi jàng Ablaye Ñang di jàng ba si yàgg, Baye Ibra Kun Samanaar tàmbalee tuur ay xéwal. Bu ma jumal sama bàyyi xaw ma sama bàyyi Alsaan moo ko laaj ni ko sëñ bi ndax daa am lu la métti lu xew, mu leen xam naa ne dinaa dund ba faatu te àdduna duñ ma xam. Kon bu Yàlla dogalee dem ba nga xam te ne àdduna toll na ngir xam Cheikh Ibra Samanaar, kon loolu mbiram la te itam jaar jot. Kon sëriñ bi moom du woo kenn ñii nag, Cheikh Ibra Fall ci boppam moo leen woo, boole leen ak Cheikh Ibra Kun Samanaar ci booleen boo xam te ni booleen bu kéemtaani la. Sëriñ bi fu mu toll mi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant bu baax it sunu mbokk taalibe yi nga xam te ne tey ñoom lañ teewal jotaay bi, Baye Jibi Meng mi war fee waxtaane, sa ñamet yi ñoom ñëpp jàngkat yi bawuñ kenn, ñëpp a ngi fi. Xam naa ni kon bu fekkee ni am na ñu ma bàyyi rek ñu xam ni ma Sëriñ bi nee na Mayoro Fay mi Fii na xam ni këram la.
Te Mayoro tamit. xam ni fii këram la. Ndax bàyyam Mbay Fay.
Ndax baayam Baye Mbay Fay.
Sunu Baye Mbay Fay.
Suñu Baye Mbay Fay.
Bi ma ko mujjee dem seeti ko.
Nee na bi mu ko mujjee dem seeti ko te ma doon ko junj léegi.
Te maag yow ànd.
Te boobu mën mii ak moom ñoo ànd.
Wax ko li ma sëñ bi wax yëpp.
Ñu wax ko moom mu wax ko li ko Cheikh Ibra Samanaar wax ci kalamu doomam ji toog di soxna Aminta, mi ngi nii toog di ñu déglu.
Fekk Galas mii laa wax.
Fekk sëñ Papa Galas mii la wax ni.
Ma ne ko sa Baye Mbay Fay de.
Mu ni ko sa Baye Mbay Fay.
Dañ maa yónni ci moom.
Cheikh Ibra Samanaar da koo yónni ci moom.
Ma laaj est-ce que mi ngi Touba.
Mu lay laaj est-ce que mi ngi Touba.
Galas ni ma jóge Touba, mi ngi Dakar.
Baye Galas mii ni ko Baye Mbay Fay jóge na Touba, mi ngi Dakar Kër Massar.
Ma ne ko kon dañuy ànd dem Dakar.
Sëñ bi ne ma kon nañ dem Dakar, ñu ànd Kër Massar.
Bi nu demee Dakar te fekk ko fa.
Bi ñu demee Dakar ñu fekk kër ca kër Massar sëñ Mbay Fay ak doomam ji soxna Aminta.
Ma nuyu ko mu fay ma.
Ñu nuyoonte ba fayante.
Mu ne ma noo sant.
Baye Mbay Fay ni sëñ Mortala noo sant.
Ma ne ko Cuun.
Mu ni ko Cuun.
Mu ne ma xanaa doomu sëñ.
Mu ni ko xanaa doomu sëñ bi kun Samanaar nga.
Ma ne ko waaw.
Mu ni ko waaw.
Mu xool ma ba yàgg.
Mu xool ko lu yàgg.
Daal ni waaw kii du Mortala.
Daane waaw xanaa kii du Mortala.
Ma ne ko ah kay.
Mu ni ko ah kay.
Mu ne kon jot na.
Mu ni kon nag jot na.
Kon sama liggéey jot na.
Kon nag sama liggéey mat na.
Pour laxasay wuy Yàlla.
Ngir laxas war a daj ak boromam tabaraka wa taala.
Lan moo la indi?
Daal nag sëñ Mor lu la indi?
Ma ne ko sëñ bi ne nee na ma nangam ak nangam.
Sëriñ bi wax ko yóbbante bi ko bàyyi bi ko Samanaar yóbbante ci moom.
Ma naa ko jotali.
Nii ko nag na nga ko jottali Mbay Fay.
Mu waaj.
Nee ko na waaj.
Wax ko tamit la mu fay fekk.
Wax ko it bu faatoo la mu la fekk ci ëllëg.
Mu daal di xaaju daal di daal.
Boobu sama kalam la ci la xaaj ko daanu ci suuf.
Doom bu jigéen.
Ay fauteuil la toogoon daa daanu ci karo yi. Aminta mi ngi nii ngi toog, soxna Aminta mi ngi fekk na ko. Moo de wutale ko ndox soxna Aminta moom.
Mu xaacu daanu.
Nee na bi mu xaacee daanu.
Daanu daanu ab diir.
Nee na mu daanu ab diir.
Daal di jógaat.
Daal di jugaat.
Daal ni ma baax na.
Daal ni ko baax na.
Dégg naa li ngay wax.
Ni ko dégg naa li nga wax.
Mu ne ma toogal ci kaw, ma ne ko du ma toog ci kaw.
Mu ni sëriñ bi toogal ci kaw, sëriñ bi ni ko du ma toog ci kaw.
Ndax sama baay nga, sama kilifa.
Ndax sama baay nga, sama kilifa nga.
Mu ne waaye yow sama sëriñ nga.
Mu ne ko waaye yow sëñ Mor sama sëriñ nga.
Du ma toog ci kaw.
Du ma toog ci kaw.
Kon nañ bokk toog ci suuf.
Kon nañ bokk toog ci suuf ñun ñaar ñëpp.
Baye Mbaye Faye.
Ci la ko waxee Baye Mbaye Faye.
Mu ni ma.
Mu ni ko.
Mayoro mii de.
Mun ko Mayoro mii.
Na nga ko ñaanal.
Na nga ko ñaanal.
Dénk naa la Mayoro.
Dénk naa la Mayoro.
Na nga ko ñaanal.
Na nga ko ñaanal.
Ndax Mayoro.
Ndax Mayoro.
Sag la ci kër gi.
Sag la ci kër gi.
Waaye yàlla mi ngi sor a def.
Waaye nee na loolu yàlla mi ngi soor a def.
Maa ngi soor a toog ak Mayoro.
Mi ngi soog a toog ak Mayoro tey jii ci bis bii. Waaw.
Ko ñaanal bu baax.
Nee na Mayoro sëriñ bi mi ngi lay ñaanal bu baax.
Di ko wax loolu moo bàyyam dénk.
Nee na mi ngi lay feddali dénkaane bi la sa waajur dénk ci moom.
Wallaahi dinaa ko ñaanal yàlla.
Sëriñ bi nee na de wallaahi dina la ñaanal ci yàlla ak ñu nit sëriñ bi.
Ak waa Ngaay Mexe yi.
Ak waa Ngaay.
Ngaay.
Nee na ndax waa Ngaay.
Sëñ Tuubaa nu boole.
Nee na ñoom sëriñ Tuubaa ñoo leen boole.
Fall nu boole.
Maam Cheikh Fall moo leen boole.
Kon boog.
Nee na kon boog.
Du ma ñaanal sax ñiy toog, waaye Ngaay dëkk bépp lay ñaan.
Nee na du ñaanal waa Ngaay wala kenn bàyyi kenn, ñépp lay boole ñaanal ci kàttanu yàlla ak Yonent bi. Nee na mi ngi ñuy sant bu baax.
Bépp jullit boo xam ne ñëw nga fi.
Di sant képp koo xamante ni ñëw nga fi.
Yàlla faj sa aajo.
Yàlla faj sa aajo.
Saay rek baatin.
Ci zaahir ak ci baatin.
Yomb na yàlla sa borom.
Nee na yomb na yàlla suñu borom.
Yàlla sa borom.
Ndax nee na suñu borom.
Sañ-sañ.
Sañ-sañ.
Ak coobareem.
Ak coobareem.
Moom lay doxe.
Moom lay doxe.
Kon boog.
Nee na kon boog.
Ñu ngi ñaan yàlla.
Ñi ngi ñaan yàlla.
Faj aajo yëpp.
Yàlla faj aajo yëpp.
Mayoro tamit.
Nee na di wax Mayoro.
Bu mu ragal dara.
Nee na bu ragal dara.
Dina baax.
Ndax fa nga jëm.
Fii sa kër la.
Ndax fii sa kër la.
Fii moom sa kër la.
Fii sa kër la.
Loolu rek la amoon loo xam ne.
Loolu rek la amoon loo xam te ñu ngi ko dolli ci kàddu yi. Kon xam naa ni mbokk yi ñu feddali yéene bi.